Nga dugg ci néegu sëy. Ndax mën nga ma expliquer fan nga xamanteeg Aljana, monsieur Diagne?
Waa Cheikh, loolu nag dama ci kontaan. Daa mel ni émission baa ngi doog a tàmbali.
Dëgg la.
Noppi leen.
Noppi leen, Fatou.
Yow xam nga man fu ma dem régler ko, segam sama mariage laa taxaw di ko régler.
Wax nga dëgg de.
Waxatuma laat plateau bi. Yéen ñi nekk rési, noppi leen baa ngeen génn salle bi.
Ayca.
Ndax émission baa ngi doog a commencé, Cheikh.
Waaw.
Te damaa bëgg àdduna ñu déglu attentivement.
Li gaay naan ak dégloo, ak dégloo, ak dégloo.
Maa la wax loolu.
Ak dégloo, dama bëgg ñëpp déglu.
Ayca.
Ndax sama borom kër, prison laa ko xame.
Ndeysaan.
Fatou Waré lay wax ni.
Barke salaatu faatiha, prison laa ko xamee.
Fatou Waré, sa borom kër biir prison nga ko xamee.
Biir prison laa ko xamee, donte ñoo bokk koñ yarondoo, muy ànd ak sama frère. Prison moo tax ñu miinante man ak moom, ndax dañu jàpp sama frère, jàpp ko moom, ñu bokk benn lal bu ñuy fanaan.
Allahu akbar.
Sama mag bu góor bu ma bokkal ndey ak baay moo tax ma xamanteeg sama borom kër. Nee naa ko boo mësee def dara lu garaawit, lii nga def rek dina tax Yàlla jéggal la loo mës a def. Ndax daf maa wan góor gu baax gu bari valeur. Man sama jëkkër bi ñuy xamante mi ngi lijjanti sama diggante ak ku ma waroon a takk, moom moo ko doon lijjanti. Nga xam ne Yàlla noppi na.
Fatou, yow luy wax nii?
Lu compliqué laa lay wax. Xoolal jomaay, boo xoolee jomaay rek Fatou Waré du la jaaxal ak sëyam.
Waaw.
Xoolal jomaay rek, nee woon naa la 2024 bi loo dégg maa ko def.
Waxoon nga ma ko de.
Tracteur a ci gën a ndaw.
Ma naan la déedéet, Fatou.
Yow tractopelle mii ma yéeg moo ci gën a ndaw, xaaral tuuti.
Kon pare goon yi, Fatou.
Déedéet, commencé gu ma. Bi Serigne Touba di dem ci géej gi daa bind Asiiru. 2024 ñëw Basiiru toog.
Waaw.
Nan rafet njort.
Dëgg la.
Te bañ ko teg benn pression. Bul déglu kenn.
Déedéet, mais Fatou, sa soxna, sa borom kër, man dama kii sax ba ne sa soxna, sa borom kër ci prison ngeen xamee.
Ci prison lañ Dañ ko jàpp, jàpp sama mag.
Naka ngeen xamante ci prison?
Ñoom ñaar ñooy ay xarit, ñooy ànd. Te dañ koo tooñ dugal ko fa.
Comment nuñ ko tooñee dugal ko?
Waaw, parce que benn xaritam moo am problème ak gelam. Ñu indi gel bi ñëw ci néeg ba, indi fa police, fekk ko fa, ñu jàpp ko yóbbu.
Hee natt.
Xaritam bu muy àndal moo am problème ak copain. Moom mu tëdd ci néegu copain di nelaw, gaare otoom ci biti. Police dugg ci biir néeg bi, fekk ko fa, jàpp ko, yóbbaale ko.
Mais loolu nu mu mën a demee?
Nii lañ ko yóbboo.
Te laalul takku ci.
Laalul takku ci, barke salaatu faatiya. Lu may wax xam naa ko. Moo tax ma sëy ak moom.
Ndeysaan.
Pour ñu bañ a sànni ñi nga xamante ne dañu jóge kaso wala dañu am problème ak justice, ñu bañ leen a sànni, xam ne ku baax a nga ca. Nit dem na kaso te deful dara. Man sama mag biñ ko yóbbu deful dara. Bagage yiñ ko jaay dafa ànd ak ay facture. Dégg naa plateforme boobu xale yi di jouer ñoo moom bagage yi, ñu jàpp ko yóbbu, tëdd na ci 6 mois.
Comme ça.
Comme ça. Te man xam naa ni deful, ndax ñoo bokku ndey ak baay, te ci xasida rek laa ko xam. Mënoon naa nekk ci xasida yi sax mel neneen, mais xam naa ni mu mel. Moo tax biñ ko jàppee ma sonn ci. Biñ leen tëyee ñoom ñaar, sama mag bi woo ma téléphone ne ma dama am benn copain bu ma nekkal fii, ñoo dëkk ñaar tali, mais moo ma tëyee ci lalam. Moom moo ma téye ci lalam. Falaay fanaan. Nit ku baax la, jàngkatu xasida la. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma waa xasida yu bari ci moom laa koy jëlee di ko jàng, ndax bi may dugg fii indiw ma ay xasida, kon bu ngeen ma yónnee ti xéewal dee leen ko sóoraale. Ma ne ko d'accord. Dem na ba moom su wootewul téléphone, man waa ji laay fexe mu jot ma, ndax sama jëkkër moo doon nekk comptable bi ci néeg bi. Mi ngi fa nekkoon ak ñoom Pape Mbaye bu Cheikh Modou Kara ci affaire base boobu ñu leen téye woon.
Waaw. Waaw waaw.
Ñoom grand Pape Mbaye, gis nga ko, moo nekk sécurité ci sama xew bi. Ak ki nekk Kara, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Biñ fa nekkandooy, moom moo yoroon comptabilité néeg bi, mooy dem ci boutique bi jëndal leen seen ay ndékki yeeg seen ravitaillement yi ñuy soxla. Bu ma ko woowee, bu wootee téléphone, ma ne ko ana sa dex? Mu ne ma mi ngi fi, mi ngi ci jàmm. Ma ne ko xoolal ma ko. Dee ma ko xoolal, su may dugal dara ma dugalal ko ko, ne ko pour sama frère bi, yow tamit nga jëlaale si. Mu ne ma non, waa kër ga xam nga rek ak man bagage. Nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Bi muy génn tombeek man maa ngi ànd ak nit ba ñu war a takkante, mais situation à l'étranger, il est marié là-bas avec deux enfants.
Ndeysaan.
Te muy wàlliwu di nit ku baax tamit kooku.
Ndeysaan.
Bëgguma ko indil jafe-jafe ci àdduna.
Déedéet.
Yàlla indil ma li gën ci man. Je suis seule dans mon mariage.
Allahu akbar.
Ba pare dugg ci famille bu baax, famille noble.
Jigéen ñi sax dañuy ubbi kaamelu Alxuraan di jàng.
Nga
Te man loolu moo ma gondi ci sama jëkkër ba ma sëy ak moom.
Mu nekk ci prison bi nga ko fay fekk pendant combien de mois?
Mu nekk ci prison bi ma fay fekk sama mag bu góor pendant 6 mois. Moom su déggee ñëw naa visite, day génn pour gis ma.
Oh.
Et ñu dem ba prison bi, ñëpp di ko tooñee: sa gel bi ñëw na.
Comme ça.
Comme ça, yow sa gel bi ñëw na, eh àjjana, sa gel bi ñëw na.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwee, ndeysaan, ne ko ñëw naa de, maa ngi nii, na ngeen def, Baay Faal, siyaar naa leen, waaye yéen kañ ngeen di génn? Du ngeen génn. Jouru Tabaski mu génn, ci lañ njëkk a gisante.
Mais bi ngay dem di yóbbu xéewal li ci prison bi, di ko fa gis.
Di dem visite, ñu ngi gisante et tout.
Des fois nga dugalal sa grand frère, dugalaaleel ko.
Non, sama grand frère bi rek laay dugal, parce que man boobu maa ngi ko doon daw. Te li ci gën a garaaw, dama doon wax Babacar sama mag bi: bàyyil bandi yi ngay jox sama numéro bi, ñi ngi may woo di ma wax sa dex nee na lii la soxla, lii la soxla, bàyyil sama numéro bi ngay joxe. Mu ne ma kooku du bandi de, kooku jànkatu xasida la. Yéen lii mooy seen problème, bàyyi leen ku dem kaso ngeen ne bandi la.
Ndeysaan, billaahi.
Ma ni ko bandi la kay, parce que mu ngi may woo naa ma ay yaay booy siyaar bëggee di ma wax yooyu noonu, man génn ci. Ndeysaan, mu nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Bu ma commencé wax dama laa nopp nag, ma xëy si rajo bi si laa commencé woon naa leen am naa jëkkër, damay sëy.
Waaw.
Ay waay, bàyyi leen ma, damay sëy.
Mais bi ci prison bi la la waxee dama laa nopp?
Waaw. Ne ma démb yow seetaan naa la, yow ak Fatou Géwél. Ma ne ko maag Fatou Géwél? Mu ne waa. Ma ne ko foo ma seetaan maag Fatou Géwél?
Amour, amour bu neex ngay wax.
Waaw, ma ne ko kon yéen prison da ngeen di seetaan Fatou Géwél? Mu ne ma lépp la ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Yéen ñoo leen gën a am information, li ñuy seetaan doo ko seetaan. Te seetaan naa la sa clip bi yaag Aby Ndour sax, taay da ngaa jël poids, yow booy yaa ngi si dara de. Ma ne ko yéen ni ngeen yabaatee, ñu tëj leen, xamoo leen lu ngeen di wax, ngeen toog foofu lijjantiwu leen lu leen génne, ngeen di lijjanti jigéen.
Oh, c'est beau. Non, franchement, c'est l'amour.
Ndeysaan.
May mbalaganteeg moom ci téléphone ba mu génn nag. Benn jour ma toog rek, benn numéro woo ma. Ma décroché, mu ne ma man la àjjana bàyyi, génn naa, nattu bi mat na de, kañ lañuy gis? Ma ne ko duma la gis.
Waaw.
Man du ma gisante ku jóge prison mu may indil problème.
Waaw.
Ñu lay jàpp di ma jàppale. Déedéet, duñ gisee.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñu kafooree billaahi.
C'est beau.
Mu ñëw sama kër jouru Tabaski. Seet si ma. Ñu toog di waxtaan, mu ne ma dinaa fi ñëwaat. Ma ne ko d'accord. Noonu ñu nekk, ma ne ko noonu mënuñu ànd man ak yow, parce que man dafa am ku may takk. Maa ngi waaj a sëy ak moom, ndax man Sénégal bi ma divorcé sax kenn yëgu ko.
Dëgg la.
Ñëpp dañoo jàppoon ni maa ngi sëy ba tey.
Man mii di léeg-léeg ma dem ba yaakaar di gëm ne dëgg la. Des fois ci biir waxtaan
Chaque jour bu ñëwee ma ne koy seex dama am jëkkër. Parce que toujours rek man dama soxla respect.
Waaw, surtout, waaw.
Waaw, man bañ naa ko ba bi may ànd sax du ma ànd ak jigéen bu sëyul. Man boo sëyul sax du ma ànd ak yow.
Dëgg la.
Toujours ñi doon sëy laay fréquenté, ndax damaa xam ne jigéen mu ba palaatu ceeb 100 kudd mën na cee dugg.
Dëgg la.
Waaye jigéen benn kudd rek boo ko dugalee ci gémmiñam mu xat.
Dëgg naa dëgg.
Jigéen égal jigéen. Mën ngaa am 100 jëkkër, waaye 100 far mënoo ko am.
Déedéet.
Donc aljana yey si ngom ñëw ne la soxna si dama bëggoon ñu ànd.
Nii.
Nga ne ko déedéet fi mu toll nii.
Mu ñëw nag jikkoom neex ma.
Non, yow da nga ne ko fi mu toll nii am na ci ay loxo yu ma nekk.
Ma ne ko am naa ci ay loxo yu ma muy arrangé sama diggante maa kooku moo doon régler problème bi.
Ci
Ba kooku war ma takk. Ñu war a ànd si sëñ Abdou Karim, mu ñëw Sénégal, am ay empêchement yu garaaw, dellu France. Bi mu delloo France.
Allahu akbar.
Waaw.
Dem ne day wax jabaram, jabaru nasaraan la am, damay takk jabar, jotewuñu dara, barke Serigne Touba kooku. Yàllaa dogalul sëy suñu diggante.
Allahu akbar.
Góor gu baax la.
Macha Allah.
Ku am yërmande, ku bari valeur.
Ndeysaan.
Yàlla moo dogalul sëy suñu diggante.
Yàlla du ko dogal des fois.
Waaw.
Waaw, Yàlla moo dul dogal rek.
Man Mooy dogal sëy.
Da ngay bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Waaw, Wallahi dëgg la, mooy dogal sëy.
Te man je suis très indépendante. Man ci Yàlla rek laay xaar dara.
Tubarkalla.
Xaaruma ci nit dara. Barke sëñ Bamba, ba ci sama jëkkër ji, bu ma yoree ma yor sama bopp, bu ma yorul ma yor sama bopp, na yor njabootam.
Allahu akbar.
Man je suis indépendante. Parce que dëgg laay dënnu te xulil xaq walaw kaana mu ran.
Mu ran, dëgg la.
Koo yaakaar poosam waxal ko lu dul dëgg.
Billaahi.
Du ma waxal kenn lu dul dëgg, lu ma wax dëgg la, barke salaatu fatiha.
Dëgg naa dëgg. Tubarkalla.
Muy nit ku baax, ku dëggu. Sama jëkkër ne ma kii de baax na, bëgg na la, waaye comprendre ko yaay booy, dafa am jabar. Te jabaram nasaraan la. Heure bii bu jotee dootu di ma consoler ba takk ma.
Maanaam ci jamono ji ngay xaw bi ngay soxla
Ci jamono ji may
Waaw.
solitude.
Waaw.
Jamono bi ngay soxla solitude.
Ma war a
Moom ci la sa borom kër bi ci la lay woo di la dalal.
Di ma dalal.
Yaay booy, ci loo nekk?
Di waxtaan ak Waaw, léeg-léeg ma fekk maa ngi souffrir, waa ji.
Ba dallu nga bu baax? ba lekk nga bu suur?
Mu ne ma yow de tey dangaa géey. Ma ne ko noo du dara, damaa xaw a sonn rek. Te man boobu je connaissais pas bien l'amour, ndax Nit ki li mu miin ak li mu bëgg du benn.
Dégg naa dëgg, jigéen du bëgg day miin sax nag.
Voilà, te xëy na ki ma nekkaloon miin naa ko, mais gisuma ko assez ba koy bëgg.
Dëgg la, waaw.
Musuma am jëkkër, maa ngi soog a am jëkkër, barki Allah ji Fàllu Mbàkke.
Waaw.
Àjjana.
Wax ko ca kaw.
Il me suffit de mari.
Te kaay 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 leen, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma.
Maa la wax loolu.
May leen ma, lii dafa neex. Fi mu toll nii Xoolal page officielle baa ngi toj, xale yaa ngi cons amour.
Fatou, delloo.
Est-ce que xam nga ne am na nit ñoo xam ni amour bii la ñu gëj a gis?
Waaw.
Maanaam fi mbëggeel di jógee, fi ñu koy sax jëmbatee, muy meññ, muy meññ ba doon meññante boo xam ne kenn ku ñu ne da cee bànneexu.
Maa la wax.
Mbëggeel bii moom la gaa yi gëj a dund.
Billaahi Cheikh, billaahi.
Ba pare Cheikh, man sama jëkkër 5 ans la ma magee.
Ndeysaan.
Ñoo bokk génération.
Waaye yéen a bokk, et puis gentleman la.
Waaw.
Ay yow tamit.
Man bi ma ko gisee xam, man bi ma gisee kii laa, bi ma gisee xam la laa ko tegoon. Bi ma gisee xam la laa ko tegoon. Mooy mannequin yooyu quoi, gentleman la.
Ndeysaan.
Pour mais ba xam nga ni bu tey bu defoon shooting wa àdduna wàcc.
Du ko shooting. Shooting ko ba takk ma di shooting doy na.
Déedéet.
Lonkooti naa, nobati naa, loolu la kii waxoon.
Mais Fatou.
Pape et Cheikh.
Waaw.
Te yow xam nga ne sama jëkkër buy génn ñu koy këf.
Mais Fatou. Dégg naa.
Koy këf de.
Man kay ba ma ne ko kaay.
Bu mu génn.
Ñoo raw ci.
Chaise bi moom laa ko tegaloon. Fatou ne dee jëkkëram du toog ci télé bi ndax bu génnee xale yi jël ko. Mais Fatou,
Génn de.
Mbëggeel gi nan la, transition boobu naka la demee ci maanaam bu mu lay dëfal di waxtaan ak yow, di la mocc, ah mbaa reer nga ba suur ba sonno, gis naa la tey ci rajo bi, gis naa la tey ci télé bi, wàññil fecc mi wala nangam sangam, non yow daal nangam sangam, ba ni përëx mbëggeel ci yow.
Te li ci gën a garaaw, ñoom seen appel yi foofu au niveau de la prison 5 minutes la ñuy am.
Waaw.
Day obligé ne ma du ma woote sax suñu kër, xaaral mère bi suba naa ko bàyyi ma woowee la 10 minutes yëpp parce que am naa ñaari ticket.
Eh waay sama.
Te boobu génnuñu.
Léegi 5 minutes yi, 5 minutes yaayam.
Yaayam la.
5 minutes yaayam lay boole samay 5 minutes woowee ma.
Lay bo Loolu muy nekk di ay waay ay waay, fi ñu ne dafa neex Fallou fi.